Ak cant war na murit bi raw nga Sëriñ Muntaxa mi sigil na la.
Ak cant war na murit bi raw nga Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Moo mel ni baayam ta doon ni maamam, yaa boole saayir ak baatin ba.
Ak cant war na Murit bi raw nga Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Waaw waaw. Waajal gi yow la.
Bala ñoo commencé, sa tànk yi nga xamante ni mooy tànk yi jóg fekk si waa Daaru Salaam, Yàlla bu ci gàcce am. Lépp loo ci mébét, Yàlla na ko suñu borom dogal te mu doon li gën ci yow. Ginnaaw loolu, yéen ñi ci ginnaaw ngeen may ne ak dégloo, ndax dañoo am gan, am ganu kilifa. Te élection yi bi mu door a commencé ba léegi, ñaari gan ñooñu ci seet si, Serigne Galas ak moom mii. Te yaakaar naa Daaru Salaam doon nañ ñi nga xamante ñooy fal ñooy follee. Ku weddi laajal Ibou Gueye wala nga laaj Abdou Mbacke Ndaw wala nga laaj Gallo Ba mi fi nekk. Loolu bu dul dëgg ngeen wax ma. Li fiy jógee di woote ji, soxna yi am nañ ci lu wër. Fii dañuy yendoo du ay kaar ba ngoon di woote ji. Te élection yi ñun dañu am école yoo xamante ni heure bu ñuy élection amee dañ koy ansel, te heure bu ñu ansel dañ koy gañ, muy école Soxna Xarit Penda ak école 3. Loolu chaque élection dañ koy gañ. Ginnaaw loolu dama ko doon leeralal rek, ndax dafa am lu ma naroon a ubbee muy sëñ moom damaa am ay mbokki géwël, te tey damaa bokk ci ñi woote, te gis naa nga am lu leen teral, te teral bu nag boobu sëñ bi xam naa la li nga leen teral dolli géwël yi, ndax géwël yi dañoo bëri wala déet géwël yi. Loolu maa ngi koy commencé. Sëñ Maamoun dana ma léegi santal ma responsable yi fi nekk ñëpp, waaye yaakaar naa ku ci nekk gis na sa xar kanam, te ku ci nekk xam nañ li nga man, xam nañ li bootu sa ginnaaw. Buñ sañoon ñëpp la ñuy tudd, waaye damaa bañ a commencé ci diw fàtte diw mu am nu mu ko gisee, te ñun ñëpp benn la. Loolu ñoo ngi ko sant, sant na leen bu baax. Sëriñ bi Yàlla baax na ba mu fi ñëwee, ñun danañ ànd ak yéen tey, danañ ànd ak yéen ëllëg. Boo fi ñëw moom ñun la ñuy wotee, ndax ñun dañoo doon as gor soo xamante ni lu wax nit dinañ ñoo ko dindi, wala kan àndal wala loo xam ne mooy tax ñu bàyyi ko. Daaru Salaam gii li fi nekk ko néew ci loxo Macky Sall la commencé. Ku ko bañ moo ko fi def, ku ko bëggul moo ko fi def. Élection daa ñëw ñu ànd ak Gallo Ba, mu ñëw fi ñu wax ko lu leer naa ñu ànd ak moom mu gañ. Commencé talib Daaru Salaam bi. Yaakaar naa lamp yi war a ñëw Daaru Salaam, man de teguma seen bët, waaye ñoom Rama Cissé ñi di ay responsable, yaakaar naa dem nañ ba teg seen bët. Loolu xanaa war nañu doy. Maaga Daaru Salaam bi dañoo woo ne lamp yi bëggul responsable mu nekk mu jël ko di ko defal sa buntu kër muy am nu mu demee, ndax léegi nday seex la, ñëpp la yilif. Moo tax mu jël lamp yi ne day bàyyi fii Maaga Tuubaa mu fexe ba koñ yëpp leer, Daaru Salaam yëpp leer. Loolu moo tax ñëw. Kon ñun ñoo ngi ci dëkk bi di bay suñu waar. Lenn loo xam ne lu jëm suñu poos nag taxul ñuy def. Sëñ bi mbooloo mi fi nekkoon bëri na lool, xaar na la nag, sonn ñu de, ndax bu dul xaaral boo minuit Yàlla xam ne boo ñëwee daan fi fekk. Sant na la, gërëm na la. Xëy na nag wax ji dama ko mënewut.
Léegi mu gaaw, ndax kilifa yu mel ni ñaare da dul am jot bu bari, te xam naa du ñàkk yeneen i barab di leen xaar, moo tax dañuy gaaw rek tënk. Su ko defee loolu ñu bàyyi ci xel. Sëñ bi di la nuyu rek ci turu comité bi nga xam ne moo nekk Daaru Salaam. Damay fàttali tuuti rek ci lu gaaw a gaaw ni comité bi dañ koo sos il y a de cela un an, taxawal ko muy comité électoral bu Daaru Salaam. Ñu jël sëñ Mamoun Mbacke mii di sëtum Daaru Salaam, doomi sëñ Abdou Diandoum moom sëñ Mourou Mamoun, jiital ko ci bopp bi, teg ci soxna Rama Cissé mii ci ñi nga xam ne ay responsable politique lañ, moom mu nekk bàjjanu gox, nekk trésorier wu mutuelle de santé bi fi nekk, nekk aussi groupement des femmes bi fi ëpp doole ci Daaru Salaam. Ñoom ñaar bu mu leen tuddee dinaa tuddaale ñu bari. Man mii ma nekk secrétaire général bi, sëñ Cheikhouna Mbacké dafa xaw a xam ngànt moo tax ñëwul bu sëñ Modou Alim ak suñu kilifa yeneen yi nga xam ne rejoindre nañ groupe bi. Comité boobu bi mu taxawee ci gaaw, moom lañ taxawal fii ci Daaru Salaam, mu nekk 63 responsable yoo xam ne ñu ngi biir Daaru Salaam. Bi ñu ñëwee nag ñu daal di songu mbirum commune bi. Biñ ci duggee Yàlla defal ñu ci ndam, moom la yoro doon junj léegi. Kon bu ñu dellu siwaatee ñu xam ne xëy na Gallo nekkul tête de liste bi, mais yéen a bokk li ngeen di wut. Kon su ngeen ñëwee mel na ci turam ngeen ñëwee. Loolu moo tax ñu wax leen soyez les bienvenus ici à Darou Salam, wax leen ne incha Allah jël nañ engagement.
Di la sant bu baax, di la gërëm. Ñu ngi lay suivre de temps en temps ci activités yu bëree bëri ak ci information yu bëree bëri. Di am nag yaakaar, di bëgg nag suñu bokk yu baax yi nga gën a fasanteeg ñoom, ndax kóllëre gi aussi boo ko amee ak Daaru Salaam, am ko ñii, mën naa wax ne am nga ko ñëpp. Ndax ku mel ne sëñ Mamoun bu sëñ Amidoune, sëñ Mamoun mii ak sëñ Seexuna, ñoom ñi sax Yàlla xam na ne daawuñu yëngu ci politique, waaye bi ñu gisee ne mbir mi kat jàpp mooy tax mu sotti, moo tax ñoom ñëpp ñu gaaw rejoindre ko. Kon groupe bi léegi gën naa yaatu ba kilifa yi diine yaa ngi ci, jeunes yaa ngi ci, mag ñaa ngi ci, gone ñaa ngi ci, association ñëpp a ngi ci biir. Li ci des nag mooy ngeen renforcer leen, jàppale leen, téye leen. Te la ma waxoon sëñ Gass démb it dinaa la ko waxaat, mooy ñu xam ne enjeu wu élection yi dafa am solo, parce que ñun dañu liggéey gañe suñu commune, mais mbir mi nag du mbiru commune léegi, mbiru département. Kon dañuy fexe ba ñii góorgóorlu commune bu nekk ña fa nekk gañ moo tax ñu gañ élection yi. Parce que ñun suñu continuer tey ba suñu école ñu gañe ko, tey pourcentage bi ñu ko gañee xëy na peut-être amul doole, beneen pourcentage mën na ñëw. Li may wax techniquement yéen politiciens yi xam ngeen. Kon liggéey bu rëy rëy la laaj. En tout cas à notre niveau, maa ngi wax ci turu comité bi nga xam ne moo ci nekk te bari nañ, mënumaa lim ñëpp, waaye bu mu tuddee sëñ Mamoun, tudd Rama Cissé, tudd sëñ Cheikhouna ak sëñ Mamoun rek parce que doy na. Ñun daal engagé wu nañ parce que ñu ne jàpp lu ñu mën ak lu ñu mënul ci élection yi, def ci lépp. Suñu campagne bi dina def incha allah ba vendredi, dinañ ci def lépp nag lu ñu mën. Kon ma sëñ bi daal li ma wax léegi de damaa bëgg mu gàtt gaaw, mais gën naa yaatu loolu, mais incha allah lañ jëloon daal ba am lii incha allah dinañ ci continuer. Ñu ngi félicité aussi groupe bi nga xam ne ñoo aaye tey, muy Yoro Sarr mii ak Yatma Ndiaye mii, parce que par groupe lañ ko def, koñ bu nekk groupe. Moom groupe am parce que jël na 5 responsable, ñoom lañ boole fii, ñëw féete fii, wala ñu dem feneen ak feneen. Kon noonu lañ tënk liggéey bi daal mu gaaw daal, ñu tënk rek kàddu yi noonu mu gaaw pour bañ a rek yàggal. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan nag suñu borom defal ñu ndam ci liggéey bi. Di ñaan aussi ñu jàpp groupe bi nag tey leen moom suñu amee ndam it ñoom seen i jooy ak seen i bëgg-bëgg ëllëg ngeen taxaw ci relation bi gën a dëgër, mooy tax ëllëg suñu ñoddali ren mu yomb. Ñu leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, jërëjëf.
Sama mbokku jigéen ñi, dama doon xaar ba sëñ bi ñëw ma door a jël kàddu. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di sant nag ak remercier ñi nga xam ne ñoo organiser bis bi, ñu ay jàmbaar yoo xam ne yàgg nañ ci APR di ci liggéey, bëgguñu ci dara nag lu dul APR gagné. APR gagné kese mooy suñu bëgg-bëgg, mooy li ñu ñor. Sëñ bi nag li tey dafa bari te xam nañ ne li ñu dal moo la dal, moo tax ñu bëgg a tënk am mbir mi. Ñun waa Mbàkke nañ yeewu te xam fi ñuy teg suñ tànk, ndax ñun bi ñuy def élection locale yi amuñu kenn ku ñu opposé fii, ndax ñëpp a bañ rek Abdou Mbacké Ndao, ndax yàq na suñ dëkk bi yaxeet yaxeet ba tax dañ koo meeboon sànni fële. Kon tey jii su demee làqatu ji ca gannaaw Sonko, ndax bëggul dara rek lu dul xam ne Sonko am na buzz, mu làqu ji ca moom ndax bëgg a gañ a Mbàkke gi. Kon dañuy xam ne dañ ne woon soqet jox ko Galo, dañ koo ne soqetaat jox ko Abdou Mbacké Ndao. Abdou Mbacké Ndao moom nañ génne suñ xel ci Sonko, ndax moom bañuñu Sonko gaa, mais Abdou Mbacké Ndao làqu na ca gannaawam ba lu ne mu di ko def. Sonko xam ngeen ne su amoon ab yar, na ma Yàlla baal sax waruma koo wax, waaye doo jël ay marame di ko tëgg, loolu borom réew dina ko wax. Jël ay pool di tëgg naan ñëw leen ñu tëgg, loolu borom réew du ko wax. Xëpp leen seen bët yi xool, gis ngeen bu ngeen fexee ba Abdou Mbacké Ndao jël ñu am ñoom ñu am majorité assemblée nationale, ba Abdou Mbacké Ndao jiitewaat liste Mbacké bii, lu Galo gas mu suul. Te ñun waa Daaru Salaam Galo ngi nii, bi ñuy campagne bëgguñu woon lu dul tali Daaru Salaam, bëgguñu woon lu dul marché Maam Anta Ndiaye, bëgguñu lu dul ay lamp. Lamp yaa nga nee ca mairie ba di tege, bala ñoo màggal danañu ko sampal. Tali Daaru Salaam baa nga ne tàmbali nañ ko, financement jigéen ñaa ngi nii 10 millions ngi tege ci table bi, balaa màggal Tuubaa jigéen ñëpp dinañ seet. Léegi nag su ngeen seetaanee ba ñoom ñu am majorité assemblée nationale, loolu lépp dinañ ko perte, ndax Abdou moom xeex ak xuloo ko gënal luy wàcc mu suul. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi siyaare bu baax mbokk waa Daaru Salaam yëpp, góor jigéen mag ndaw. Sëñ Modou ñu lay wax dalal jàmm fii ci Daaru Salaam. Ñii nga gis toog ñëpp responsable la. Mooy li nga wax léegi rek, boo limee mën ngaa juum wala nga fàtte, loolu la ñuy bañ. Mais ay jàmbaar lañ, depuis 17 heures ba léegi ñu toog fii di la xaar. Mais ku ne xam ne instant bi jamono ji xat na, ku ne xam ne mbir yi bari na, xam na feneen fi ngay xaar. Loolu nag ñu comprendre bu baax, moo tax booba léegi ñu ngi toog. Li wax daal sëñ bi, Pour yéen ñi ko xamul, moom nekkul ci liste, nekkaanu ci liste. Président Macky Sall moo ko ñor, mu koy jàppale. Lépp loo xam ne li may président ndam la, moom a nga ca. Loolu nag laa mu leer. Moom du député, nekkaanu député, bu ko neexee toog këram. Mais nag lépp luy may président ndam rek, moom loola ci lay xëy, ci lay gont. Moo ko tax a nii sol tànkam fu mu dugg fa. Li ma gis muy def, xëy na jaxasoo bi bëriwul, mais maa ngi suivre bu baax ci Facebook. Facebook moom léegi yor téléphone lépp lu àdduna xam ko. Fu ne ma ngi fay dem, lépp luy defal président ma ngi koy wax. Lépp loo xam ne moo may président ndam ci lay xëy, ci lay gont. Ak li ma ko ñàkk ñàkk xam, mais nag moom bët moom am kibéer. Kon nag sëñ bi ñu ngi lay ñaanal loolu ngay sonn di ko ci daj, Yàlla na ci Yàlla defal ndam. Président Macky Sall lii muy sumb muy élection, Yàlla may ko ci ndam. Soxna si wax na ko léegi, ñun ñoo am problème yi waa Daaru Salaam. Ginnaaw Yàlla Daaru Salaam bu yemee fii, xoolal sëñ bi sa bët, lamp tàkku fi. Abdou Mbacké Ndaw moo ñu ko teg. Ousmane Sonko listam baaxul, demul. Abdou Mbacké Ndaw lañ gémm teg ko fi. Li nga ko jàggi woon ruur nag, li nga ko jàggi woon ruur ba tel suuf suuf ko sax benn yoon. Loolu laa bëgg mu leer seen bopp yi. Abdou Mbacké Ndaw yàqkat la, max la gaa ñëw léegi, max moom fu fekk dénk ak ban da ko yàq. Amul njariñ société bi, mënul bawul, jàngul, xamul dara, amul benn xam-xam. Moom kenn falaat Sonko faluwul, falaanu wut, listam baaxul, sànni ko ci àll ba. Léegi nag moom lañ jël teg ko ci kaw di ko propagande muy wutali. Nañu yeewu xam-xamee santé Macky Sall yaa ngi nii penc Daaru Salaam yi, ku dem gis amul luy làmbatu, ku dem gis ku neex léegi nga taal sax dem ba penc bi dina commencé tëli ba lamp yi nee mi ngi ñëw. Loolu lépp nag état ko fi def, jaar ko ci ginnaaw Yàlla desee ko waaye tamit nag sëñ Modou tamit jàmbaar la, jàmbaar la. Bëgg demoo Ndiaye semaine bi passée président recevoir na ko, gën koo wax mu gën a jàppaat wàccaat, ndax moom mii ma gis nii Yàlla xam ne bi ñu ko jiitaloon def ko nii def gaa yi ci si wallahi xasi moo nañu ko, ndax jaral na ko mi ngi dox, mi ngi wax, mi ngi wàcc bi la ñuy def. Mais fii laa gis moo woo nit ñi bañ toog nga yeble wala nga yónnee, loolu baaxul. Ay nit mënuñoo toog 4 heures de temps di la xaar, lu métti métti sax boo doon yow sa leen sa dem nga def ko. Mais yooyu yëpp nag ay erreur la, sax ñi nga xam ne ñoom ñu ci terrain bi liggéey, nañ bàyyi yooyu, bàyyi xel, xam ne askan wi ñoom ñooy jaamu askan wi, ndax bu faloo ñoom ñooy faloo, askan wi falu. Lii yëpp dañuy sonn, mais fii ñëpp kenn falu fi, day leer. Fii ñu toog ñëpp ak député. Kon nag ñoo war a jaamu soxla yi nit ñi, ne ci yite nit ñi, loolu la leen moo leen fi bàyyi. Sëñ bi nag jigéen ñaa ngi nii sonn nañ, soxla nañ ko leen taxaw, soxla nañ ko leen jàppale, soxla nañ financement, te loolu sa domaine la. Ñu ngi nii buñ bàyyi ba kanam ñu koy wax nag, loo mën ci taxaw leen, jàppale leen jigéen Daaru Salaam, nga jàppale leen ci loolu. Kàddu yi nag ñëpp wax nañ leen li ñu waxoon, daa ko wax nga répété waat rek. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la masawu coono nag. Ñu ngi siyaar ñëpp, di jaabaax ñëpp.
Yàlla ñu Yàlla fayal maam Cheikh Anta.
Yàlla nañu Yàlla fayal maam Cheikh Anta.
Di siyaare bu baax, di ñaanal Serigne Mountakha mi Xaadim Rasul, Yàlla yàggal ko fi. Di ñaanal sëñ Abo ak sëñ Cheikh Anta ak mboolem njabootu borom Gaawaan, Yàlla yàggal leen fi lool ci wéral leen. Di kontaan fii ma taxaw, ndax fii dafa bokk ci pàkk yi gën a màgg ci yoonu murit, bokk ci pàkk yi nga xam ne ñoo jiitu ci yoonu murit, waaye di sunu dëkku maam, ndax ñëpp xam nañ ne Serigne Abdou Dialli mbokk ak sëñ Modou Mamoun. Kon tey bu mu ñëwee fii taxaw, Serigne Modou Mamoun nekk ci sama wet, ma xool ci sëñ Seexuna ci sama wet, xool ci sëñ Amdi ci sama wet, xool ci sëñ Mamoun ci sama wet, xool sëñ Moustapha mii taxaw moom it ci kàddu yu rafet yi, waaye xool sëñ Saliou moom sëñ ak sëñ Ibrahima rek maam Cheikh An, ñoom ñi ñëwoon ci kër sama bureau, waaye ma xool soxna su tedd si soxna Rama moom it ci kàddu yi nga xam ne wax na ko. Ah, li mu wax nag foofu laay tàmbalee, ndax histoire u Daaru Salaam ak ki nga xam ne moo nekk ci liste bi muy Abdou Mbacké Ndaw, kooku moom ñëpp ko xam. Loolu nag jàpp naa ne kon waa Daaru Salaam war nañoo ubbi seen i bët, ndax tey bu melee nii mu mel, ñëpp xam ngeen ne bu fekkoon ne maire bi li mu fi war a liggéey liggéey na ko, du mel nii mu mel. Kon nag yaakaar naa ne ni waa Daaru Salaam moom kenn du leen wax fan lañ jëm. Bi Yàlla dogalee may nuyu sama xarit Gallo Ba di maire mu Mbacké, moom de yàgg, waaye kenn ku nekk gis na yéeneem gun ci dëkk bi, ndax léegi ma leen talibaa ngi nii dugg Gaawaan ca ay at ñu koy soxla ca amu fi. Lamp yaa ngi nii balay màggal gi da ngeen ko gis. Financement yi soxna si nee na 10 millions mi ngi ci kii bi. Kon jàpp naa ne képp koo xam ne tàmbale ngaa togg taalaale guloo la muy xeeñ neex, kon boo ko yekkee dana war a neex.
Dëgg la.
Kon Gallo, message boobu laa leen naa ko laas teg ko ci loxo sëñ Mamour. Yéen ci président am ci yow ba nga tàmbale liggéey boobu. Kon na ngeen xam ne Kayit bii ma leen di wan, yaakaar naa yéen miin ngeen ko, yéen waa Daaru Salaam xam ngeen ko, ndax école bii di école Maam Cheikh Anta ak soxna Pari Xari Penda, ñëpp xam na ne xaw ma fu daaw fu ni gañe de, waaye ñëpp xam na ne fii moom naka jekk kayit bi moo ko moom. Loolu nag li koy indi, président yéene ji nga xam ne am na ko fii ak pas-pas bi nga xam ne am na ko, nan ko dimbale, jàppale ko, jàppale suñu bopp ba élection yi mu mën a am majorité à l'Assemblée nationale. Ndax Yàlla dogal na mu nekk président du Sénégal, waaye am majorité dana ko may mu continuer gouverner di lii war a egg si Daaru Salaam ak yeneen yi ñuy tàmbali, bu boobaa mu mën fee egg. Waaye bu leneen amee, bu tegee ni lii la bëgg a def, ñeneen teg leneen, dara du sotti. Te bu boobaa réew mi du stable, du nekk ci jàmm. Kon nag yéen foofu laa bëgg ngeen gën a bàyyi xel loolu, xam ne projet yi ngeen ñu leen taxawal, ñu naan 10 millions ngi fi ak tali bii ak lamp yii ci tey, bis bu amee majorité luy continuer lay doon ak yeneen ak yeneen. Man danaa ci teg leneen, waaye war naa am fii hôpital ci biir Daaru Salaam. Te loolu gëm naa ne yéene la joo xam ne président dana ko mottali incha allahu rabbi. Leneen la ci tege nag, kon lan war a def pour loolu war a mën a continuer mooy na ngeen doon def rek ngeen defaat ko. Bi yoon nag da ngeen ci am yeneen règlement yoo xam ne keneen a ngi ci liste bi koo xam ne ba fi toogee muy Abdou Mbacké Ndaw ak ni mu bokkee waa Daaru Salaam, bu taxawoon na mu war a taxaw, kon problème yi yëpp dégg ngeen ci. Kon nag Yàlla bi dogal dogal na tey mbir yi soppiku. Lii fi nekk nag di ay gone, daanaka boo xoolee rek gone yi moom da di fo Sonko Sonko Sonko, waaye mag ñi ñoom ñi yori carte xam nañ fi ñu koy dugal. Kon nag jàpp naa ne élection yii ñu ñëw, liñ ci bëgg ci département bi sun borom dana ko mottali. Man nag am na lu ma wax sëñ Mamoun, lii danaa ko nuyoo jigéen ñi, waaye sëñ Mamoun ñun dañuy nit ci dëkk. Loolu ñuy nuyoo jigéen ñi am nuyoo kese la. Bu lii jàllee ci jàmm, Daaru Salaam bokk na ci sama programme. Ndax nag ñëpp xam nañ ma ne ci Touba Yàlla dogal na nekkuma ci liste yi, waaye barki démb laa mujj toog ak président, yóbbul ko ay nit ñaari yoon ci semaine bi. Te yéene jama am ak pas-pas bi ma am ak li ma bëgg mooy dëkk bu nekk bu ne la fa war a am am ko, rawatina fii ci Daaru Salaam. Kon sëñ Mamoun, Yàlla ñu Yàlla taxaw ba ndam lii ñu mën koo am ci bu gaaw a gaaw. Waaye yéene ji nga xam ne moom la président am ñu mën koo eggale ba population bi gis ci seen bopp. Ndax ñii di wër di koyang koyang ak di xalang xalangi, seen coow lépp mooy violence, seen coow lépp mooy xaajale tariixa yi, seen coow lépp mooy xaajale ethnie bi muy xeet yi, seen xeex bépp mooy fexe ba doomi jàmbur yi nekk ci kaw tali bi. Te barki dem ñëpp xam na ne ma nga taxaw ay doomam dem di jàngi, doomi jàmbur yi képp ñoo nekk ci kaw tali bi. Te ma nga taxaw problème am ci dëkk bi, mu naan doomam nañ ko xaalal mu dem jàngi.
Ak mindaanam.
Ak mindaanam. Waaye léegi ana doomi jàmbur yi nga xam ne ñu ngi koy topp di daw. Ma ne kon jot na nit ñi ubbi seen bët, jot na nit ñi jël seen xel ba nga xam ne dana xam ki yor réew mi fan la ko jëmee. Ndax boo xoolee continent yi fi am yépp ci Afrique, nii Sénégal di développé, am ay DER, TER ak leneen ak leneen, benn réew amu ko. Kon ku mel noonu war nañ koo jàppalewaat ba mission bi mu war a am mu eggale ko. Sëñ Mamoun, maa ngi leen sant, yéen ay boromi pas-pas ngeen, la ma leen waxoon ay sëriñ ngeen, waaye toogu leen. Jot na sëriñ si dugal seen loxo ci lépp, ndax pour ñu mën a taxaw population bi. Ndax sëriñ ñii ñu jàkkaarloo suñuy taalibe lan, ab taalibe nag boo ko amee, bu amee doom tuddee la ko, bu ñëwee nga tàllal loxo nga tufle ko, lu mu yar alalam jox ko, war ngaa dugg ci lépp lu koy jariñ. Te loolu moo ñu ci dugal ñun sëriñ. Kon gëm na ne ñun alali sëñ Tuubaa lan, sëñ Tuubaa defal nañu lépp, waaye jot nañu dugg ci mbir mi pour population bi ñu man di leen dem xeexal, ndax li ñuy jox ñun ak fi ñu féete moo ñu ëppal lépp. Ndax lépp dana dégg ab ex, waaye ab sëriñ du dégg ex bi laa yóbbi diini. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tànneef bi faw la, yaay xàll wi leer ci yoon wi leer.
Ak cant war na.
Waaw.
Murid bi raw na.